Wàccoo nag nun de. Li mu def lépp gratuitement nag la, gratuitement la de. Fi ne kenn ko fay doo ko dox amut. Te li boo jaar nag fay APS, oto boo dugg fay paas, mu lalal la lii ba foofa te doo fay dara. Noonu dañ ko yëpp, ah noonu la mbir. Waa kay, fi ne boo dee ci dëkk yi ko man fi ne bu ñuy tabax seen biir kër la ñuy gas, ñoom duñ jënd suuf, mu yomb lool. Nun noo dem fi ñuy buux buuxloo moo tax ñuy jënd suuf. Waaye ko sa cosaan maam du la ci fekk, dangay gas sa ginnaaw kër rek boo demee def fa sa yëf. Waaw kay, mu ngoog lépp laa nga daan borom bee baax. Ah, Yàlla na dolli lu gën koo bëgg. Kon maa ngi encouragé ñëpp ci liggéey bu tedd bii bi ci des ba tax ma koy woo nii. Dañoo jublu ci liggéey bi bëgg a sotti fële. Léegi laa jënd karo yi koy mot lii yëpp, 100,000 060,000, ak porte ya fa des ak bagage ak yëpp, mu 2 millions yu teg 100 000 ak nangam. Ñoom la gaa yi yóbbu nii. Xam dañoo bëgg balaa àllarba lépp luy montage ci wàllu bunt ak fer dañ ko def. Songu karo yi bëgg naa ko altine. Moo tax woo Aliou Gaye mii, jot naa Assane mu ko ca Saint-Louis, nee na man lay diglu. Khalifa Ndiaye mooy ki may woo. Ñoom ñëpp jëw ndongay kër gi lañu, maa ngi ñoom. Dafa mel ni nag moom mii daa fob audio yónnee ma yónnee la ko. Damay wax ni du ma sas ku nunguute yenu, ndax samay bagage daa ko soxla. Moo tax ku nungoo yenu ñu sëf la. Mu yàgg na fi. Kere bi ñuy liggéey fii daa xëy si benn yoon dem. Danoo jëm barab boo xam ni fii ci kanam suñu borom dama amee responsabilité boo xam dafa rëy man. Xoolal jataay yi ngeen def, kenn dong toog ci kaw, loolu daa jaadu. War ma rek la. Waaw, koppar yi waa réew mi bitim réew, war ma rek la. Su ci Yàlla jógee dara desu fi. Su jëmmi suñu borom jógee, ku ne jël li nga yoroon mbaa kenn du wuy si. Loolee nag man xam naa ko. Lii mu wax nii rek maa ko waxoon yàgg na. Ñetti ndab yi nekk ci biir doomu aadama, lu ci ne ñetti ndaa laa waxoon. Borom bi da koo duy ba mu fees, moo ko encastré ko, ku juddu àndaale ko. Borom bi ni ku fexe ba ndaa yi nga ubbi leen, fexe ba tuur ndox ma ma ca def, te sama jëmm ji taxut man Yàlla, danaa dajeeg yow mi ko def ëllëg. Borom bee ko wax. Lenn naa la mooy dereti nit, tuur ko ci dul àqi lislaam. Borom bi nee na bu ëllëgee foo jaar ma yóbbu la sawara. Ku rey nit te rey gi du jëmm ji lislaam a ko rey, bu ëllëgee ma yóbbu la sawara. Ñaar, ñaqu nit nga fexe ba tuur ndaali ñaq wi génn ci moom te jëmmi Yàlla taxut, doo buuse 1 mètre te fayoo ko. Waatu xaqahu yow may saadihi. Borom bi nee na ku liggéey loolu it balaa ñaq waa fenn fayal borom. Kon bu Yàlla taxut amoo loo fayee, foo jëm? Volontairement nit ki moo koy nangu. Ba ca des mooy rangooñ di xor ñoon njenal nit, di ko mettital ba mu jooy. Xam nga yenn saa nga gis ku jàpp benn kenn di ko torturer wala nga di ko agressé, yóbbu ko fenn ngir laaj ko alalam. Booy seet fi nii di nga ko gis, dugg ci kër jàmbur guddi ni ko foo dencee nga yor, tiim kooku yar mbaa paaka mbaa jaasi, rayee goo ko, waaye di ko def na muy def muy yuuxu bara nguñ génn, wala nga kar ku jigéen ñi da nga koy weele muy bañ, nga nekk ci ak moom bara ngooñ yi génn, mbaa nu mën a doon nga xam ne génn nga rangooñu nit ki te jëmmi Yàlla taxut. Suñ borom nee na ku la tee mën a dem sawara amul. Ñetti ndaa yooyu loolu nag daa ko xam ba ku nunguta ànd nun ak nun ngir jëmmi suñu borom ci fi ñuy jëf, dan lay bàyyi nga noppalu ndax atu nun.
Moo tax keroog bi nga yónnee audio bi da ngaa bëgg a liggéey, dama la ko daal di jox ci saase ne leen wax na noonu la, xam naa waxin wee des. Moo tax Aliou ma woo la, da ngaa bëgg combat. Yow laay waxal Aliou Gueye, am nga ko lundi combat 8 heures du matin. Dégg nga ko? Ok. Assane mi ngi ñuy dégg fii bu ñu paree, Xalifa ngi nii di ñëw. Da ngeen ma ne dañ lay jox suñu bopp àdduna ak alaaxira ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Man yëf yi dem ma woon géej, dem ma Ndar, jaaruma Jeewal, jëmmi Sëñ Tuubaa ngeen wax, ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Lu bari lay yóbbu fee ngir Yàlla rek laa ci yaakaar ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Ku mënta am lim bu toll noonu, 19 million rombagul nañu, waaye yaa mu sa doole ah wala sa woo leen góor. Kon mbir liggéey baa ngi noonu, kon ngeen waajal ko, yaa koo ci mën a àndal. Te su ma sañoon boo fa ñëpp dajee du passé 2 fan. Suba la 19, suba la baleen tàmbali. 19 bi di ñëw mooy baleen. Bu ma saa am weer amuñu yeneen yitte yu dul jooyu. Kon li fi dugg dama bëgg ñu féetale ko nee ngeen def ko. Bu ngeen noppee kii war a def peinture baa ngi ñuy xaar beneen semaine ba ca des bu ngeen paree yéen. Kon loolu moo tax ma woolu la nga teew, woolu ñi nga xam ne ñoom ay chef d'entreprise lañu ci googu fànn. Ñun dongo yi ñu topp ci seen ginnaaw, bu ngeen nu laajee suuf ñu jox ko, bu ngeen nu laajee ndox nu andi leen, waaye yéen a xam da ngeen bëgg a def. Loolu mooy digg jataay bi. Kon mbir maa ngi noonu. La ci des nag mooy màggal gi mbalin ku ne fa nga tegoon tànk rek appuyé, waaye na ko ñaan yi gunge. Borom bi xereñ na te gaaw na te lu ko waaye ñaan mën na la ko may. Nu ñaan ko mu jagalal nu ko, may nu kàttan lu waay bëgg a jëf nga jëf ko tam ànd ko wér. Léegi am na jëmm ju wax fii naan màggalu rek dana wuute. Dafa naa ku ko doon wax léegi, sëñ ji bi waa koy moo ko doon wax, parce que lii xew nu defal ko Yàlla cib jaamam defuñu ko nii passé. Sooy seetlu 4 ans 5 ans yii ñu weesu bu nekk yéen a ngi évaluer bu baax a baax a baax. At mu ne am ngeen yokkute ci liggéeyal Yàlla ci màggalu Tuuba, liggéeyal Yàlla ci màggalu bari. Ku ne yaa moom sa jëf, te bisa ngi ñëw boo xam ni bu nee ngayet suuf si def na yoo képp ne ko kàpp tëjaat, da nga xam ne jëf rek a wóor, te ñun ñëpp lay dal. Ku nekk nag Yàlla xeebut yéemut mastataha bari na ci Alxuraan, liman stataha ilayhi sabila, donte benn yoon sax wax na ko. Kon nag mbir maa ngi noonu, nu àndandoo ko noog yéen. Man nag Yàlla xam na ni bég naa ci yéen lool. Xam nga xàcc bu toll nii ku ko mépp war ko jëflante ponkal mu toll ni ci sa kanam. Sëñ bi ku fexe ba nga def ko kat appi fi mu ne, xam nga jaaxaanal ko moo des. Ah waaw, jàmbaar ngeen de. Waaw, te gis nga lii nii ca la maa ngi doon rawee bu njëkk mooy jëf. Dafa am loo xam ne bu ko yaram yi lottee ci seen digganteeg taxaw guddi, li ma wax nii léegi sëñ bi bu doon naafila guddi bu bët set Mamet ni nga ko def. Ah boo noppee teg ci bëccëg gi, boo ko defee tey ji bu subaa doo ko def, maa nga sàkk pexe. Kon la Yàlla waxoon gaa yi rek leen yëddu naa la ba gis ndifoo ko la lay wax rek. Kon bu la sëñ Tuubaa yombalalee defal action ma jàppale la. Nee naa boo bëggee bari la da ngay jaxase ku la ëppale te borom Tuubaa ñu ëppale. Te gis nga sampam yii suñu yoon nekku ci moom, moo wax ni fu ma dëpp sama këll bi foofa la. Fi ne fépp fu ñuy siyaare te jëmmi sëñ Tuubaa tax, ka fa nañu di ko màggal jëmmi sëñ baa tax, boo fa dee sëñ bi ngay dajal. Kon loolu rek mooy la fa nekk. Kon nag
Ulaayika alqawmu laa yasqa jalisuhuma Is yaksiboona almuridina saadaati.
ak wér.
Ulaayika alqawmu laa yasqa jalisuhuma is yaksiboona almuridina saadaati. Tuuba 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 li abdin muridin saadiqin lawma bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaati. Tuuba Tuuba li abdil muridin Saadixin law ma bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati naaloo bi xafi rasulil Mustafa.
Mamet foo jëm? Ulaayika alxawmu laa yasqa jalisuhum.
Ulaayika alxawmu laa yasqa jalisuhum.
Baat boobu nga wax, imam tudd na ko léegi ci biir waxtaan wi, waaye da ko jotu woon a firi.
Ulaayika alxawmu laa yasqa jalisuhum.
Man nag mën naa caa bañ a bokk, waaye Sëñ Tuubaa nee na am na gaa yoo xam ne ku toog ak moom ci jataay.
Ulaayika alxawmu laa yasqa jalisuhum.
Seen cër ci Yàlla may na leen bépp taalibe bu toog ak ñoom ci jataay.
Ulaayika alxawmu laa yasqa jalisuhum.
Boo nee ndonga maa ngay taalibe boo xam ne sa pas-pas mate na ko, Sëñ Tuubaa nee na.
Ulaayika alxawmu laa yasqa jalisuhum.
Boo xasee toog ak ñoom ci jataay, ñuy wax ngay dégg, ñuy santaane ngay jëf, ba boo fa jógee.
Ulaayika alxawmu laa yasqa jalisuhum.
Heure bi muy wax ngay diglu, say bàkkaar day rot. Heure bi muy santaane ngay jëf, say bàkkaar day deñ.
Ulaayika alxawmu laa yasqa jalisuhum.
Toog ak ñoom benn seconde, benn minute, boo fa jógee Yàlla jéggal la, boo faatu mu yóbbu la aljanna.
Ulaayika alxawmu laa yasqa jalisuhum.
Lu tax martaba boobu, sëñ Mor, gaa yooyu am ko?
Is yaksibuuna almuridina saadaati.
Seen pas-pas ci Yàlla seen borom, seen pas ci rasulullahi, seen pas-pas ci Sëriñ Tuubaa may na leen ku toog ak ñoom boo fa jógee dem àjjana.
Tuubaa li abdil muridin saadiqin lawma.
Mu am ñetti sart yu mu teg, nee na ku mel nii, ñett yi boo ci tegee sa tànk ma yóbbu la aljana.
Bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaati.
Moo xam maçon nga, wala carreleur nga, wala jaxate ko ciment, mbaa kuy indi fer, ku mën a doon, boo bi xidmatin boo ko defee ma yóbbu la aljana.
Tuubaa li abdil muridin saadiqin lawma bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati.
Soo dee màgget boo xam ne amatoo doole, nga xam ne ngay toog rek ñu lay jafaral njarum soow ngay naan, nee na boo ëllëgee sax ba ñëw ma yóbbu la aljanna.
Tuubaa li abdil muridin saadiqin lawma bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaati.
Soo mënta liggéey ndax amoo doole, nga sopp may na la boobu, waaye boo mënee lamb addiyee joxe nag, nee na koo ci gën a baax ma yóbbu la aljanna.
Tuubaa, Tuubaa li abdin muridin saadiqin lawma bi xidmatin aw bi ubbin aw adiyaati.
Xam nga Touba benn place la ca Firdawsi boo xam ne ñëpp fu bëgg a dem, waaye Yàlla nee na ñenn laa fay yóbbu.
Tuubaa li abdil muridin saadiqin lawma.
Bala ngaa dugg da ngay jëkk a nekk jaamu Yàlla sa borom. Li ab din bu nu contrôlé ba mu wóor ni bokk nga ci jaamu Yàlla yi, des na beneen.
Muridin saadiqin lawma.
Nu laaj la ndax yow bëggoon nga Yàlla am déet bi nga nekkee ci kaw suuf ba mu jaral la ko.
Tuubaa li abdil muridin saadiqin lawma.
Boo nekkee jaamu Yàlla, nekk murit, nu seet ba xam ndax saadex nga am déet, loo wax di nga ko def.
Bi xidmatin aw bi ubbin aw hadiyaati.
Ab jaamu Yàlla nag bu dee murit ba nag bëgg sëriñam, da koy nungoo liggéeyal te sopp ko te di ko jox addiya.
Tuubaa li abdil muridin saadiqin lawma bi xidmatin aw bi ubbin aw hadiyaati.
Tuubaa li abdin
muridin saadiqin lawma bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Tuubaa li abdin muridin saadiqin lawma bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati.
Barakallahu. Kon nag yëpp yaa ngi noonu rek, Yàlla defal leen jàmm te defal na ko.
Amiin yaa rabbi.
Waaw kay, waaw kay, waaw. Wirdi yi mooy ñu bari dañ maa wax ne damaa ñamoon astaxfirullah bi mu neex. Ak sax borom bee ko wax ne astaxfiru rabbakum bi innahu kaana xafaara. Su ngeen ko defee yursilu aleykum midraara wa yumdidukum bi amwaalin. Ku soxla xaalis daa nga am projet bu taxaw ma may la ko. Wa yumdidukum bi amwaalin. Koo xam ne Yàlla dogal nga bëgg njaboot, astaxfirullah ci gën a gaaw. Waaye wa yaj'al lakum anhaara, naa la may ay entreprise ba mu doy ci àdduna, bu àllaaxira mooy bu la àjjana. Kon maa ngi leen di law ci astaxfirullah al-asiim allasi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, tawbata habdin salimin bi ma waxoon.
Laa yamliku li nafsi nafhan wala daran wala mawtan wala hayatan wala nusura. Soo yeexee ba yeex, na nga ko def 1000 fois ci semaine bi. Ku ko mën a def 1000 par jour nag, dana gën a gaaw. Foofu mooy ndigal na ko ñëpp def, toroxlu ci kanam suñu borom, jéggulu ko mbooleem loo mos a def te du noona, loo yëg loo yëgut. Su noppee nga tàllal ko loxo te ñaan ko sa programme. Boo ko defee, Yàlla defal la ko. Su noppi nag nga ñaanaale ma rek, maa ngi ko yalwaan nu fekk fii ñu jëm te lépp egg ak jàmm. Yaa nu ngi gërëm bu baax jëfkat yëpp, waaye soxna Xari Baab mi nga wax nii léegi, Yàlla na ko Yàlla dimbali, dimbali ay jëwrinam yëpp. Ku am yitte la, ku am yéene la. Suba laa ne woon bu subaa la ñuy commencé engagement directement jëm 19 bële, moom mu jiitu tey wane na wa yoon. Man fi ne tàmbuleegum, kon yaa ma jëkk a jëf. Naka jekk day def, bu Tuubaa jotee mu joxe nagam, bu mbaa leen jotee mu joxe ko. Yàlla na Yàlla dolli la tawfeex, dolli ko ñëpp ba ñëpp man ko, bi jaay sayyidina Muhammad rasul alayhi salaatu wasalaam, ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci jotaay bi te am yéene yu toll noonu. Loolu rek mooy kàddu yi tey. Su ko defee rek nu waajal karleer yi ak ni ñu leen di jàppale bu soobee suñu borom leen di jëm noonu. Yow nag la waa joxoon ne ku dem ma dem, ku demul ma dem, mooy li fi nekk. Aha, Aliou Gaye nga Ousmane mais takk ay bagaasam ub këram bu mu la ko yóbbul. Yow boo tàmbalee feek matul bu ma la gis ci dëkk bi, dégg nga ko? Waaw, kuy dem na la fa fekk, ku ñëw na la fa bàyyi ba nga ne ma noppi na. En tout cas daal li ma xam mooy ci barke Sina Aliou, ah, ku ci noppi di nga for mbir de, insha allahu taala. Waaw, foofu insha allahu taala dina demee noonu. Loolu rek a fi nekk. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla fay leen, defal leen day xewal yi loolu ngeen defal. Barakallah. Allahumma inna nasaluka min kulli hammin farjan wa min kulli diqin makhrajan wa min kulli usrin wa min kulli fahishatin sitra wa ala kulli khairin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
خير الأنيس.